Jot na nag ñu daal di si taxaw, ndax lépp ay jàmbat la bu dul chambre froide di jiw gu boo xam ne yëg seegul. Vraiment baykat yi yittewoo nañ ko leen taxaw, Thierno.
Non, c'est que je me demande à quoi il joue, ce gouvernement là concernant affaire mbay mi. Dama xamul quoi, parce que amateurisme bi am, l'échec patent, l'incompétence notoire, notable, notifiée et notariée dafa feeñ Mambay. Lu ne fàng mais kenn du ko jeex. Pour vous dire, ah, le 27 mars bi passé, en conseil des ministres, mais c'est le premier ministre Ousmane Sonko moom moo ne dafa am un taux de pauvreté très élevé dans le monde rural, maanaam ndóol gi dafa yokk bu baax ci àll gi, ba sax mu gis ne dañoo war a jël benn kuréel boo xam ne moom moo koy gérer boppam, créer ko ci biir primature boobu mu nekk pour ñu gérer pauvreté ci monde rural bi. Mais Mambay, 27 mars ba tey, xoolal ci diggante bi, comité boobu ñuy wax ba jéego la teg li Younoussa wax, c'est-à-dire que mbay mi, on ne va pas être démagogue. Depuis fin année 70 yi ba tey, pour raison yoo xam ne du ci ñëwaat, mbay mi dafa lajj Mambay, loolu xam nañ ko. Mais nguur gu nekk bi nga ñëwee jéem nga, mais ñii nga xam ne nag ñoom dañ doon wax anti système, xam nga ki fekkee nawetu daaw bi mooy xam ardoise yi senn. Ñëw échec yooyu yëpp fekkee nañ ko kay, war nañ xam ardoise yi senn. Mais bi ñu ñëwee nga jël affaire semence yi nii Mambay. Mais bi ñuy doog a falu, ñoom avertir nañ leen ci tuuxi duuna yi nga xam ne mi ngi am ci semence yi Mambay. Naka lañ def ba affaire semence yooyu ñëwaat?
Très bien.
Et pire, mais dañu def sax le bilan Mambay, ils ne font même pas le bilan. Xam nga gerte gi moom waxatuma ko. Avec nu mu tuddati, lu ëpp mobiliser armée, mobiliser gouverneur, administration territoriale, ñëpp Mambay. Avec quel budget? 120 milliards. Ñoom ils font trois fois moins que gouvernement Macky Sall avec un budget de boo xoolee ñoom 80 milliards. Ñu def ñu naan def nañ 750 000 tonnes. Mais ba tey jii nii gerte gi mënuñ toog fii wax la bilan bi. Les structures d'encadrement comme ay ISRA ak yooyu noonu. Ban jéego lañ def pour yokk seen moyen d'intervention?
Jar na xam.
Mais duñ la ko wax. Mais après ma ne moo tax ñii mais ah jël sa avion di wër adduna bi nii, xam nga yaa di xoolu tabax yi bitim réew, alors que problème yaa ngi nekk fii Sénégal, def pour faire du tourisme tout simplement.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Malheureusement, c'est malheureux.
Très bien. Wàllum jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko am ci wàllum liggéey beex utum xëy mi, waaye it gunge entreprise yi ndaw yi. Loolee boo demee sa Tëngéej, fondation Sococim ñu ngi ciy def ay jéego, ndax ñu ngay génn ay financement di ko jox yenn ci ay mbootaay ak yenn bërëbu liggéey. Waa Jànkanko multiservice ñoom ci boppam dikk nañu leen renforce, su ko defee ñu mën a yaatal seen liggéey. Ci loolee dañ ci àndal Cheikh Tidiane Diagne, moom mooy directeur général ba.
Donc Diakanko Multimédia dafa nekk entreprise bi nga xam ni day yëngu lépp ci nga xam mooy infographisme, te ñëpp xam nañu infographisme, defar ay t-shirt a ngi si, kakamono ngi si, ay logo a ngi si, t-shirt, casquette, ay insigne lumineux, tout lépp lu jëm ci graphisme ñu ngi ciy yëngu. Bu nga xam ne ku ñu daan seet si sax ba ñu ne toogal doo toog, ndax doo am foo toog de daanaka. Donc ñuy dem petit à petit bu am benn endroit, on est une équipe en fait. Tey bu ñu ñëwee ba fii, ñoom ñu ñëw pour dooleel ñu, mbégte lay doon suñu en fait. Am na liggéey yu bëri yu nga xam ni certes ñoo ko doon liggéey, mais dañ ko doon traité, dañ ko doon sous-traité. Dañuy jox sa conception, ñu ñooy defar conception et tout ça, mais par contre dañuy dem fay ji. Bu ñu amee marché, on partage ça avec les autres. Donc tey boo leen indilee lii nii, non seulement dañ ci gën a yokk ñu nga xam ne ay employés, tout ça.
Laata ñu yëkkati bi la jotaayu xibaar, mën nañ waxtaane wàccaayu tabaski ji, xar bi nga xam ne moom moo teree nelaw ay borom kër yu bari. En tout cas boo demee fii ci dara di diwaanu Ndakaaru, xar ya nga fay gis, en tout cas njëkk yi cher na lool. Doo sax gis sax client bu koy waxaale. Jaaykat yi bi ñu leen laajee lu waral xar yi cher, nee nañ la ñuy dundee moom moo cher, loolu la ñu waroon njëkk a wàññi. Doxantu nañu sa daral bi nekk terminus bi Liberté 5. Dame Ndiaye, Abdou Malick Thioune, reportage.
Daanaka lu yées ayu bés moo dox suñu digganteeg tabaski bi. Jaaykatu xar yi nekkee ci daral gu terminus Liberté 5 nee nañu client yi daanaka bëreeguñu lool.
Ndax dëkk bi moo amagul xaalis, dëkk bee metti, xont bi metti na. Waaw, instant yi moom wax dëgg Yàlla looloo fi am quoi, amul leneen. Waaw, teg nañ xar nag di xaar client yi quoi. Daaw a dàq, ndax daaw heure bii nii gis nañ suñu bopp bu baax a baax a baax.
Waaw, si bi alhamdulilah, ñu ngi toog di xaar client yi. Bon, xam nga Sénégal moom dañoo tàmm dernière minute quoi. Mais instant yi moom wax dëgg Yàlla, bon, am nañu yaakaar quoi ni client yi nañ génn ci weekend bi quoi.
Xar yi mënuñoo ñàkk a cher ndax xont bi ci boppam moo tàng lool.
Xont bi boo xoolee saako koraay bi ñoo ngi koy jëndee à 16 000 francs, saako ngooñ moo ngi jër 5000 francs, saako mboq moo ngi jër 12 500 francs. Loolu dafa seer. Tey nga bëgg si jënd yor nombre de xar, kon xam nga ne tey ji bu nit ñu taxawee naan xar yi dafa seer nangam ak nangam, du si ñun.
Ci xont bi la.
Xar yi daanaka daral gooromb ñi ngi bëri lool. Jaaykat bi lay jàpp ne loolu bu mu nax nit ñi.
Léegi nag boo dee romb gis xar yi yeewee rek, da nga naan xar yi jaraguñ, mais nit ñi dañoo yor ay appartement, amuñu fuñ denc xar, dañuy ñëw jënd ko. Ñii dañuy fay bàyyi fi, ñii dañuy dog njëg bu dëgër, mu leer ni bu ñu nee suba la tabaski wala ginnaaw suba la tabaski la ñuy ñëw jël si ko, mais xar yu baree bari bari jar na.
Tabaski bi des ay fan yu néew, julo yu nekkee ci daral bu terminus Liberté 5 di xaar ay client ngir ñoom itam ñu mën a jaay seeni xar.
Mu ngoog Younoussa, yaakaar nga ne kon xar yi dinañ wàññeeku njëg li?
Ah, njëg yi peut-être mun na nekk, mais à condition que voilà, xar yi jóge ci àll bi.
Bu fekkee aussi dafa cher.
Voilà, aliment bi dafa cher, mais na coggal yi dugg. Parce que apparemment ba léegi nii on a que xar yar yi moo gën a bëri. Voilà, te xam nga xar yar moom ak xar coggal moom bokkul. C'est pas xar yar yi moom, c'est pas à la portée de tout le monde. Mais l'un dans l'autre, affaire bi métti na. Jamono métti na, c'est la crise, les gens sont fatigués, il y a pas beaucoup d'argent, on ne comprend pas qu'est-ce qui se passe dans ce pays finalement. Léegi nag c'est à l'État vraiment, bu nekkee cheraayu aliment de bétail bi, loolu moom c'est du ressort de l'État. État mun na jël les dispositions de sorte que la dernière semaine qui reste, vraiment yombalal affaire bi pour que les Sénégalais puissent vraiment ñu am seeni xar tabaski au minimum, le maximum possible, ñu yombal ko te gars yi tamit dugg. Mais wax nañu tamit beneen aspect bu important: gars yi amuñu fu ñu defee seeni xar, moo tax dañu teel a dem. Voilà, des gens qui sont en location, les maisons sont étroites, c'est serré, amuñu fu ñuy def seen xar, dañuy xaar ba la veille ñu jënd ko guddi gi rek, le lendemain et puis c'est la tabaski. Mais c'est très compliqué, Mamba, il faut descendre sur le terrain wala tâter le pouls auprès des populations pour nga xam ne ni dëgg-dëgg c'est très compliqué, c'est difficile.
Doy na waar, Thierno, doy na waar de xar yi.
Non, xam nga njëkk benn levier nga mën a laal pour wàññi njëkk souvent mooy impôt yi. Da ngay wàññi taxes yi ngay teg gaay yi, wala mooy li ngay wax ni yëpp ci lu jëm ci li nga xam ni moom la ñuy xar yi moom la ñuy consommer ak yu bëree bëri quoi. Lu jëm ci Waaw, moom ngay wàññi.
Loolu bu wàññeekoo dina mën a feeñ.
Wala bu ko defee njëg yi wàññeeku. Mais état bii nag ñoom boo xoolee, kii mooy Maa ngi ñëw transport bi, mais transport bi njëgu carburant da ciy feeñ.
Transport bi aussi bu ñu leen di andi.
Tey ñun ñooy fay carburant ba gën a cher ci zone UEMOA, ñun ñoo ko yor. Essence ak gasoil li muy jar Sénégal jarul benn ci benn réew ci fi ñu dëkk nii, Afrique de l'Ouest bii nii presque boo xoolee. Ah Mambay, donc loolu lépp parce que mais réew mi bu doxul day tàggatémbe ci lépp ah.
Ci secteur yi.
C'est-à-dire il faut que nit ñi nangu, xam nga ne affaire yi doxut, ñi ngeen dégg. Mambay, mënuñu. C'est ça le vrai débat, da koy affronter, dégg nga. Mais bu ñu nekkee fii di layam laa bi, xam nga, comprendre nga est-ce que. Parce que tey ñi ngi leb rek, ñi ngi leb rek chaque jour kay. Mais c'est parce que impôt bi sax dañoo egg plafond. Da ngaa fàtte crise Ukraine bi mu amee. Ya la moo tax ceeb beeg njëg bi yëpp Macky Sall mën ko maîtriser. Parce que dafa renoncer ay impôts. Mais est-ce que état bi am na capacité renoncer ay impôts ak rythme bi muy lebee nii, xam nga? Mais loolu le problème ba pare ñoom méthode dëkk bi si ñii la ñu Sénégalais yi. Waaw, mais ñoom ñu ngi si seen gutaandaat di noos tal jënd ay oto xaw ma lan 50 millions. Yaa may dégg, ak jël ay avion, xaw ma di tukki, di xool ay tabax bitim réew. Ah, def du tourisme.
Ak yeneen ak yeneen avantage.
Voilà, bon, mais C'est le choix des Sénégalais.
54.
Le seul peuple est souverain.
Très bien.
Baax na.
Comme ñoom bi tànn jotee ñoo tànn.
Waaw, baax na, waaw. Xam naa nag mag moom bu demee bay naan ndox mu tàng, war naa xool ndax saf na suukar.
Ndax saf na suukar wala déet.
Voilà, au moins.
Ah, xëy na am na si ñu mu saf suukar, ñenn ñi moom wax na xaat si ñoom.
Waaw.
Jaajëf Thierno Mak.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye.
Rendez-vous altine.
Waaw, ba altine incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah. Rédaction baa ngi lay xaar.
Ah, directeur, y a pas de souci, incha Allah.
Yow li yow moom rédaction bi moom fu mu nekk nii.
Waaw, c'est ça.
Yaa war a togg li ñu war a yekk midi.
Incha Allah.
Ayca, ñu jeexaleex bëccëg bi ñu jagleel wàllum tuxum cigarette si journée sans tabac. Démbaloon la ñu ko doon jëmaa. Ren ji nag autorités yi def taxaw seetlu ci ni ñuy jëfandikoo cigarette yi, en tout cas nu muy gënee bari lool ci ndaw ñi. Looloo sabab ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak nag ña nga xam ne ñoom ñoo koy xeex amal ay proposition bu nga xam ne njortees nañu ni ko dañ ko def ngir nag tuxum cigarette si ñu gën ko renforcer, wàllum règle, en fait xeex bi ñu gën ko renforcer ak réglementation bi. Ñu ànd Seex Ajaratu Aïcha Ñing, Germaine Dior.
Ngir dakkal fi naxaate yu industrie yi defar cigarette, taxawal projet de loi bi aar ndaw ñi ci xeetu.